Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna linsaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen sant, di leen balu xaq te di leen bal xaq, tey ñaan Yàlla mu boole jéggal ñépp. Noo ngi fas yéene ñëwaat àndaat ak yéen ci tombub fàttale ak tombub soññee ak tombub jàngale, lépp nu boole ko def ko ci genn kàddu, jéem ci sunu kem kattan ci sunu digganteeg jullit yi, rawatina sunu digganteeg sunu mbokki murit yi yaakaar Sëñ Tuubaa àddina ak àllaaxira. Ndax Alxuraan kat moo ne fa sakkir fa inna sikree tanfaxul mu'minin. Waaye ànd gi ma ko bëgg a ànd ak yéen it, Alxuraan moo ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Ci ñaar yooyu rek laa teg sama tànk. Soññee bi nga xam ne nag moom laa bëgg a soññee, ci sama bopp laa koy tàmbale. Man mii di wax ak yéen, ni ma leen ko daan présenté rek, maay Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha moom sëriñ Massamba Mbakke, waaye di soppeeb sëriñ Mbakke moom maam soxna Loo Jóob ca Taïf, waaye di ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Touba saa su nekk te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, waaye di roy Cheikh Abdou Lahad Mbakke ci ak dëgg te fas yéene ca sax ba faw. Maay am mbégte dikkaat ci année bii nga xam ne moom la ñuy wax année 2020, nga xam ne ci ak natt ñu ngi ciy dàkk juddu Xiisa muy miladiya, waaye kon mi ngi tàmbalee ci janvier ba agsi ci décembre, ñu di ko xayma ci 12 weer, mu door a mat am at. Ñu gis na nag bis yooyu, bis bu la ci romb, bis boobee dem na te duutu dikkaat. Noyyi googee, noyyi gu la goo ca noyyi, noyyi nga ko te duutoo ko noyyiwaat. Waaye nag waxtu woo ci noyyi, waxtu wa dem na te duutu dikkaat. Waaye weer wu la ci rombit, weer wa dem na te duutu dikkaat. Waaye at mu la ci romb, at ba dem na te duutu dikkaat. Te xam ngeen ne day diir yooyu yépp ab temps la, te jullit bi occasion la ci moom, li ko suñ borom sant mu def ko. Ndax la ñu wàccee ci àddina du bànneex, du nooflaay. Yàlla daf ñu fee wàccee ne wàcceewuma leen fii nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Bi mu wàccee sallallahu alayhi wa sallam kat ngir yërmaande ci ñun, mu ñëw wàccee ci moom Alxuraan, mu ñëw wannu lan mooy diine lislaam, tegu ci ak jub, jàngaleeg jub, ba Yàlla dogal mu taxaw ne al yawma akmaltu lakum diinakum, li ma fi indi woon lépp ngir ma war koo joxe ci yéen lépp matal naa ko. Waaye nag laa ikraax fi diin, diine moom nekkatul force. Mu jaddit yi ñëw gannaawam day, ñun day sunu bos bin ci ràññee muy Cheikh Ahmadul Xadim, bi mu dikkee fi mu tegoon tànkam mooy fi ko yonent bi tegoon, ci jàng ak jàngale ak dox ci ak jub, sax ci dàkk, defaru ci, defare ci. Waaye lii nga xam ne nag moo wàcc ci yonent bi, nga xam ne mooy téereb suñ borom bii, nga xam ne mooy wax ji gën a kawe wax jëpp, Sëriñ Tuubaa day ba mu dikkee moom da caa dox doxin woo xam ne si daa mujj suñ borom ne ko rafaatal naa la téere bi, malaka ni quraana rabbal alamin ak malaka ni quraana tamlikan yaddum. Loola ba mu ko waxee gis nañ ne firndeel na ko ci ay jëfam, ñim àndoon ak moom it firndeel nañ ko bu wér ci ne Sëriñ Tuubaa moom am Alxuraan. Ndax Alxuraan jooju de Sëriñ Tuubaa digle na ba tey jullit bi xëy di ko yër, rawatina ñi muy jox ndigal muy murid yi. Alxuraan jooju bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi ba ñëw, gis ngeen ba mu woowee sëñ Mañaaw wala ba ko sëñ Mañaaw ñëwee di ko siyaare si, lam doon waxante ak moom ñeen ñëpp dégg ngeen ko, ku ko dégluwul it bind nañ ko bàyyi fi. Ba mu dikkee wax ak moom ne ko nan ngeen doon def ak téereb suñ borom bi ak bi ma leen bàyyee ci àddina bi, bi ma leen bàyyee ci réew mi dem liggéey la sallallahu alayhi wasallam, nan ngeen nekke woon? Mu ne ko xanaa doon ñaan Yàlla rek bañ ko dellusiwaat ci kaw suuf. Mu ne ko ah, loolu lu ko waral? Mu ne ko ab sëriñ kat amul lu dul toolub àllarba, te toolub àllarba boobu bi nga fi daataan jógee gis nañ ne donga yi ñu yoroon yépp ñu ngi commencé woon daw di ñëw ci yow. Te léegi nag bi nga demee tamit gis nañ ne la nga amoon bi nga dikkee dafa yokk.
Te boo desee ci réew mi, boo dikkaatee, ñoom lañ doon desal ko su néew, danañ ko mujj ñàkk. Buur yi ne àddina it gis nañ ne seen nguur gi ñëpp danañ jeng wan leen gannaaw ñëw ci yow. Moo tax nag ñu doon ñaan nga bañ a dellusiwaat. Mu ne ko ci lan ngeen ko doon ñaane? Ñu ne ko xanaa téere suñu borom bi rek. Mu ne ko mbaa tuumaalu leen ko? Mu ne cell. Mu ne bu ngeen ko tuumaalee tooñ ko de, ndax ba may dem de liy def ak dindi dama koo jël, dama leen a bàyyi yax yi ngeen di ko jàng. Kon malaka ni qur'aana tam leen kan yeddum jooje sëñ Tuubaa doon wax, ñépp teg nañ seen bët ci ne sëñ Tuubaa li ko garantir téye ko ba mu liggéey liggéeyam bi, la ko téye mooy alquranul karim. Daana wax nag ne addim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasata mina ahsaabi, donte ñetti isib boo xëyee nanga ko ci yër. Waaye wax na sax ba boo jàngee 10 isib, ba boo jàngee 20 isib, ba boo wàccee kamil bi. Ba sëñ Masamba Mbàkke ñoom ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon ci jamonoom, da leen a digaloon ne leen bis bu Yàlla sàkk lu ngeen mën a jàpp na ngeen jàng kaamilub Alxuraan ba noppi, fu ngeen jëm door faa jëm. Gis ngeen ñi sëñ Tuubaa defar ñëpp. Bu ngeen xoolee sëñ Daam Abdourahman Lo mi mu féetale woon Alxuraan ji, sampal ko ab dëkk, dëloon ko fa, jël njabootam gi, jël mbokkam yi, jël rakkam yi, jël doomam yi yépp jox ko, mu jàngal leen. Ba bi ñu defee recensé li mu jàngal ci ay nit ñu génn di jàngale waat toll na ci 5000 nit ak 900 ak lu topp. Loola xam ngeen ne moom Alxuraan dong moo ko man. Diggam ak sëñ Maam Njaase Siise ñëpp dégg nañ ko. Ba mu ñëwee jébbalu ci moom ca tubaab ji jëkk ja, mu ne ko Njaase kat dégg naa dangaa man Alxuraan. Mu ne ko dama ko man kat ba jàpp ne ko koy man maa la ko dàq, waaye lu mu ko ca tegal wax ko ma dégg. Mu daal di taxaw di tari di tari ba tari Baqara, daal di tari Ali Imran, daal di tari Nisaa yi, daal di tari Maida. Ba mu yàgg sëñ bi ne ko taxawal, ne ko liñ ma doon wax de dëgg la, waaye nag maa ngi lay xamal ne la day téere bii man maay borom. Boo ko moomul nag, loo moomul nag mënoo caa def, mënoo caa dindi. Ne ko Njaase nan ngeen di dundee ci Alxuraan? Mu ne ko man de damay wut samay kayit bind cib kamil, moo ma paree ñetti dërëm laa koy jaaye. Benn dërëm bi dama koy def ci kër gi, bi ci des ma jëndewaat koy kayit, bi ci des ma bàyyi ko fi. Mu ne ko demal nga bindal ma ab kaamil andil ma ko. Mu daal di bind ab kaamil boo xam ne si bi mu ñëwee ba ne ko jëyi sëñ Tuubaa da koo téye ne ko ah kaamil bi de war na ne ma dara sikku ci, waaye kan moo la gën a jege ci fare yi? Mu ne ko ki ma ci gën a jege de mooy sëñ Masamba Diop Samb, borom Daaru Samb. Mu ne ko kaay yóbbul ko Alxuraan jii nga xam ne bind nga ko ba pare, daal di bind aw kayit wax sëñ Masamba Diop Samb ne ko bu kooku ñëwee na nga ko teral, na nga teral téere bi. Bi mu ñëwee ba agsi Daaru Samb ba jox ko sëñ Masamba Diop Samb, joxaale ko leetar ba sëñ Tuubaa bind, dafa jàng leetar bi ba noppi rek daal di dem moom làmbu gaalam génnee ci 500 ngurdu ñëw jox ko, jëlaat kaamil ba jox ko. Mu ne ko kaamil bi nag, mu ne ko xam naa nag téere suñu borom bi la, waaye lii ma sëñ Tuubaa wax ci leetar bi moom doy na ma sëkk, kon nag boo demee ne ko joxaat naa ko kaamil bi addiya. Maam Njaase daal di dikkaat, bi mu ñëwee ba agsiwaat sëñ Tuubaa ne ko dem nga ba ñëw? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne daf maa delloo kaamil bi de. Mu ne ko lu mu la jox? Mu ne ko jox na ma 500 ngurdu. Mu ne ko moom ñetti dërëm lu ci ëpp? Mu ne ko mënee su leen a sax dendale. Mu ne ko kon loolu moo lay wax ne la man maay borom Alxuraan. Alxuraan jooju sëñ Tuubaa nee na boo ko dee jàng ba àddina di tukki, ba asamaan si doon laalanteeg suuf si, lenn luy loraange du la ci laal. Nit ku jëm jël ay mbiram it jëmee ko ci yow, dara du tax mu mën a agsi. Mi ngi mel ne daal weñ woo xam ne dañ koo dugal ci biir biteel, ganaar bëgg koo lor, na muy tiime biteel ba di ko séen di ko cof te du ko mën a laal, noonee la Alxuraan di protéger nit. Lépp looy wut ci àddina, muy alal, muy xam-xam, muy gëstu ci xam-xam wala def lu baax, Alxuraan mooy bunt bi nga xam ne boo ko defee ci sa dënn, loo laal ca yooyee loola ubbiku. Donte nag mënta ñàkk nga jaar ci ay coono, ndax Alxuraan moo mel noonu, ndax ni mu dikkee ci ngën ji mbindéef, képp ku koy jëfandikoo fokk nga daj ay coono. Nun nag ba sëñ Tuubaa waxee loolu, ñu gis ne fu mu toog di fa wàcceelu Alxuraan, fu mu toog di digle Alxuraan, fu mu toog di wéttali ko Alxuraan, waaye ba wutal ko kër goo xamee ne que ni tey jii mooy la ñuy wax daaray kaamil, tabax loo woon sëñ Mandumbe daara joo xam ne si dana ko bu ci sawara man dara, waaye bu ci ndox man dara, daal ko fay tabaxal ba sëñ Abdou Lahad ñëw yokkaat ko. Kooku xam nañ ne kon fonk na Alxuraan trop. Kon nag noonu comme ay taalibeem lañ tey jëfe ndigalam, li ma ciy soññee mooy man day lii may wax njestal taxul ma di ko wax, dama koy wax rek te Yàlla tax. Maa ngi ko tàmbale woon jàngum toftala kaamil bu jeex ma jël beneen ci 2019, tàmbale woon ko ci janvier bi ba àgg ci décembre bi, waaye booba dama doon def bët bu set ñeenti isib laa doon jàng. Bu kaamil bi jeexee dajanteeg mu mat weer.
Ba ma noppee ba këlkin la ma ci jàng ci at mi, mi ngi toll ci 80 et quelque kamil. Waaye bi nga xamee ne décembre bi nag jeex na daaw, ca premier janvier bi ma ko tàmbalee ngir liggéeyal ci sëñ Touba ak jëfe ci ndigal ak aar ci sama bopp ak it di ci ñaan njéggal Yàlla, jéggal ñëpp, Yàlla dimbali ñëpp ci jafe-jafe yi nga xam ne ci kaw jaam yi lay wàcc te mënta ñàkk bañ a ñëw. Ma ñaan ci ñaanaale àddina bépp, su ko defee Yàlla mën leen ci suturaal. Bi janvier bi duggee muy 2020, ma tàmbali ko ba fii may wax ak yow nii tey, kaamil bi mujj moom laa jàng xatmu bi léegi. Yàlla dogal na bi ma defee calcul, def naa lu toll ci 164 kaamil, mu nekk 164 kaamil yoo xam ne ci réewum Italie gii laa ko defee. Yàqalu ma ci sama liggéey dara. Li ma war a am ci xéewal maa ngi koy am, li ma war a am ci teraanga maa ngi koy am, ñi ma war a composé ñii niti jàmm maa ngi composé ak ñoom, te yàqalu ma gëstu bi nga xam ne it bis bu Yàlla sàkk maa ngi koy gëstu ci mag ñi, yor sama téere, yor sama carnet, yor sama fooy, yor sama bic, di bind, di date, di jàng, di tari ba loola mokk, ba ma xam ca mag moomee mbóot yoo xam ne dana ma mën a jariñ. Ma di leen wax nag ne leen bépp taalibe sëñ Touba bu yaakaar sëñ Touba, loolu yi mooy doxin wi. Bu ngeen gisee ma di ko wax nag, soññee ko dong nga tax, ndax man la may am sama digg ak Yàlla du ma ko gaaral kenn. Waaye man lam yaskura naasa laa yaskura laa, te fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Comme sëñ Touba nag moo nu digal jàng Alxuraan, te fenn fu nekk da koo defoon mu fés, mag mu ne nga gis ne maanaam def jëflante na ak moom ci Alxuraan, kuñ ko mas a jox jëflante na ak moom ci Alxuraan, njabootam gi jëflante na ak ñoom ci Alxuraan ba ñu réussir seen mission. Loolee damaa jàpp ne comme pratique la, kenn du ma ci ëppale. Gisuma nag dara lu ma wàññi, waaye gis naa li ma yokk, ndax ren jii bu ngeen gisee li nu toog ci kër yi moo ëpp fuuf li nga xam ne génn nañ ko ci biti. Waaye bi nu toogee ci kër yi day li ñu mën a réaliser ba ñuy génn ci mbedd yi dawuñu ko def. Te loola it jàpp naa ne Alxuraan ji la ca sëñ Tuubaa waxoon loola dikk na. Ku bëgg koom mu gaaw, ku bëgg koom mu barkeel, ku bëgg loo lamp daj ko, ku bëgg kenn du la mënal dara, na nga saxoo jàng Alxuraan. Kon nag réew mi xam ngeen ne lu baax taxul ñu samp ko, lislaam taxul ñu samp ko. Kon képp ku fi ñëw jël sa dund jaay nasaraan si, nasaraan si day moom na ngeen xam ne moom lañ nekk ña ngi ci, te daray diine concerné wu leen. Kon ku fi ñëw ne fii am njàng andiwuñu fi, wala julli andiwuñu fi, wala dara andiwuñu ko fi, xam ne seytaane moom na nga xam ne boo ko yëgee ak boo ko yëgul mi ngi ànd ak yow. Man nag loolee laa teg sama tànk ba fi may dem fépp mën nañ koo seere, amul genn kër goo xam ne si wàcc naa fa te Yàlla dogal jànguma ko fa, amul kër sëñ Tuubaa gu nekk ci réew mi gu ma teg sama tànkit te jànguma ko fa. Loola nag man sante ko Yàlla lay def, ndax waa ama bi nihmati rabbika fa haddis. Tey jii alhamdulilahi rabbil alamin, sant naa Yàlla bu wér a wér a wér. Lu ma masaan am ci mbedd, toog naa ci kër gi, Yàlla dogal ma am ko ci bi nga xamee ne toogloo nañ ñu, te toog gi ñu toogloo du suñu coobare. Ma xam ne nag nekk ci mbedd mi di daan doole bañ xëy teral loolu, nga dugg ci kër gi toog sa dund ga nga doon dund ci mbedd mi nga yemale ko gi ci kër gi, toog di jaay sa dund, jaay say waxtu, jaay say minute, jaay say heure ci saytaane. Kooku moom sama fukki xel ak juróom xalaatu ko. Yàlla dogal nag bi nga xamee ne mbas mi dugg na, li ñuy wax mbas mi ci mois de mars fii ci Italie, nga xam ne la 11 lañ tëj li nga xamante ne fii mooy région yi, ba kenn mënatut a génn, kenn ku ne sa commune nga yem. Man foofa laa ne bis bu Yàlla sàkk nag fas yéene na ma jaayante, fas yéene jàng benn kamil bis bu Yàlla sàkk, nga xam ne am naa jot, xëyatuma fenn. Bi ma ko defee la 11 mars ba mars ba jeex, ma def ko avril, ba avril ba jeex, ma def ko mai, ba mai ba jeex. Bi ma noppee, bi ma defee total 70 kaamil ak juróom-ñett wala juróom-ñeent, Yàlla dogal na weer yooyu jàng naa ko ci. Loola nag ba ma ca jógee ba tey it, bi nga xamee ne libéré na ñi génn ci mbedd it, bés bu set Yàlla sàkk fas yéene na ma jàng 20 isib yoo xamee ne que nii mosuma sukk ci daara di jàng. Li ma jot a xam akutu néew ci école bi sëñ Cheikh Gaïndé Fatma bi laa ko jàng. Waaye loo farlu te bëgg ko man, da nga ko man, ndax ñi ko fi doon def ñëpp ci àddina bi lañ nekk, te lu waaye toppul doo ko dab, lu waaye royul it doo mel ne moom. Foofa nag ñun lañ teg liggéeyal sëñ Touba, te du nu yàqal ci sunu liggéey bu àddina dara, du nu yàqal ci gëstu mag ñi dara, ndax gis nañ ne kat li ñuy wax anniversaire at mu jot da ngay gis caaxaankat yi di ko def, te buñ ca wootee nit ñi dañ leen ci wuy si, te ñi leen di wuy si am na ci ñooñ ñi ngi fees dell ak Alxuraan, dem ci palaasub seytaane di fa dundal seytaane. Ñooñe ci boppam seytaane dafa nocci sirrub Alxuraan ci ñoom, bàyyi leen yax ya ñu nar a mooy Yàlla ba xëy faatu dem sawara. Anniversaire boobu dañ naan bis ba bis ba dellusiwaat, wala at ba at ma dellusiwaat, Lañ ca def ci lu naqari Yàlla lépp la ñuy dajale di ko bàkkoo. Féete wuñ ko, dañ koy bàkkoo, ndax kuy feet anniversaire date ba nga tàmbale woon ba date ba dellusiwaat ci déwén sa, na nga def bilan sa digg ak sa borom ci li nga xamante ne si def nga ko ci ay jaamu Yàlla, def ko ci li nga xamante ne si mooy Alxuraan ji, nga door a taxaw nag def sa anniversaire, ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla, Yàlla dana la musal, te lépp luy ñëwit Yàlla dana la dégg ne ab jànj. Ñu gis na nag at mii di atum samvier, ñun dañoo yàgg a seetlu ne jullit yi ci bari dañoo na sax, dañoo réer ba waxtu wu jot. Gis nañ ne bu 24 décembre jotee ak 31 décembre dañuy ñëw di feete tubaab yi, te bu mu xamoon li tubaab yi feete day, ñoom duutuñu tudd seen bopp ay jullit. Ndax koo xam ne dañoo wutal Yàlla ndey, wutal ko bàyyi, wutal ko bis, wutal ko bisu juddu, wutal ko lépp, toog di feete loolee bay dàkk ak juddoom, di dàkk ak léppam. Ah, jàpp naa ne day loola képp koo xam ne yaa nga cay ànd te di jullit, ah, yaakaar naa ne day boo laajee ba ñu wax la li xew, jàpp naa ne da nga tuubaat, te tuub googu mooy saxoo jaamu Yàlla ak liggéey ak istixfaar ak tudd Yàlla ak julli ci yonent bi ak jàng Alxuraan. Waaye doo ca sol mbuumu rafet, doo ca dépassu dara loo xam ne si da nga leen di dooleel, ndax ñoom day du ñu gërëm mukk ab jullit ci ndare du da ngaa bàyyi la nga yoroon ñëw fekk seen walan tarda ankal yahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Fii ak bàyyi woo la nga ne yor ñëw jàpp leen, du ñu ànd ak yow. Réewi jullit it, réew moo xam ne si jubóo na ak ñoom it, da ngaa bàyyi sa diine ñëw jàpp ànd ak ñoom. Képp ku ci bàyyi sa diine ànd ak ñoom it, danañ xaritoog yow, te ñoom du yàgg-yàgg ba nga mën leen a roy ci dara. Kon nag gis nañ ne ñoom seen mbaal gi ñu mbaal ci lislaam te saytaane jiite leen, ñi ngi ciy nangu dara. Kon nag képp koo xam ne janvier bi jot na ba décembre bi jot, nga yàkkamti at mi jeex ngir jafe-jafe yi ci am, te jafe-jafe yooyu la ko mën a tegge mooy takkook Yàlla. Ndax Yàlla moom bu la tegee natt da nga koy jege, waaye Yàlla kenn du ko sori. Jege Yàlla nag mooy jaamu Yàlla, jege Yàlla mooy jàng Alxuraan, jege Yàlla mooy di jégglu Yàlla, jege ko. Waaye nag sori ko moom boo ko defee rek musiba dana la jege, musiba dana la jege te du la sori mukk. Noonu nag loolu lañ xam, te lii ni defit jubluwuñ cee pukkare, waaye nag danañ ko wax soññee ci ñi nga xam ne Yàlla mën na loo leen Alxuraan. Te gis nañ ne wutum xaalis a gën a metti Alxuraan fuuf. Te sëñ Tuubaa dafa am lu mu waxoon ci wutum xaalis. Dafa waxoon maam Thierno ne ko 20 at yii di jëw wala 50 at moo dox suñu digganteeg moom. 100 nit yoo gis ñu jóg daw ne bërit di wuti ab dërëm, na nga jàpp na 20 yaa ko cay am. Te 20 yooyee ko cay am, buñ ne jayi tuuti dërëm ba dana leen fa bàyyi wala ñu dem bàyyi fa dërëm ba. Kon nag yow bu nit ne bërit dem di wuti dërëm, yow dewal nga wuti ngërëm, ndax boo xasee am ngërëm, dërëm baa ngi ci biir. Soxna Njaxat si la it sëñ Tuubaa dénk na ko, daanaka wax na ko bis bu ngeen xëyatee yor seeni tànk ci suuf, na ngeen ba julli ba noppi na ngeen daal di jàng Alxuraan, te bu ngeen jàngee Alxuraan it bu ngeen di julli na ngeen jàpp. Kon sëñ Tuubaa nam def ak Alxuraan moom rek ko xam. Kon nag nun moom lañ ciy roy, moom lañ def suñ bilan dane, ñoom la ñuy soññee, moom la ñuy sant. Ñi ngi ñaan nag liñ ci jàng lépp Yàlla boole ko jullit yépp ci àddina, defal leen jàmm, dolli ñu ay xéewal, yàggal fi sëñ Muntaxa Mbàkke. Waa barsàq yi nga xam ne it ña nga barsàq te nekkoon fi démb, te ay jàngalekat Alxuraan bokk ca, ay donga bokk ca, ñu baax bokk ca, ñoom ñëpp lañ nekkoon, Yàlla na leen Yàlla defal ndam ci barkeb Alxuraan gii nga xamante ne si ñun tey suñ bilan tey mën nañoo taxaw wax na tey ñun àgg nañ ci nombre boobu ñu leen di wax. Te ñi ngi ñaan Yàlla it bu ñu fi Yàlla bàyyee bis bu Yàlla sàkkit noonu lañ koy doxale. Xat-xat du tax mukk ñu génn ci bu dee xat-xatub jàmm, waaye liggéey yi ñëw wàcc du tax mukk nu bàyyi ko, ndax buñ liggéeyul mën nañ koy def bis bu set, waaye buñ dee liggéey moom mën nañ bis bu set ñu jàng ci lu toll ci 20 isib. Te loolu nag defuñu ko ci sunu xam-xamu bopp, waaye sëñ Tuubaa moo ñu ko sant. Gannaaw boobu ñu digalee ne donte ñetti isib addim tilaawatan li sel kitaabi wala salaasata min ahsaabi, donte ñetti isib na ngeen ko yër par bis di ko jàng, ndax ëpp na sa dënn bii Alxuraan nekk ci, nga xëy ba jant bi so te doo ko ubbi doo ko yër. Loolu ab jullit war na koo rus, war na koo jomb. Ndax mas naa toog mu yàgg kat mu ne dem leen ngeen woowali ma Musaa mu mag. Ñu dem seet Musaa man jàpp ne moo ci ëppi at, ñu woo ko mu dikk mu ne du mii. Ba ñu demee ba nga xamee ne Yàlla dogal na ñu xaw caa jaaxle, sëñ ba ne leen Musaa mi dënn mi Alxuraan nekk ci dënnam laa wax. Ndekete sëñ Musaa Alima Jóob lay wax. Ñu daal di dem woyi sëñ Musaa, mu ne waa Musaa mii laay wax. Daal na ko nag buñ la wootee bul samp saw xel di daw, ndax na ngaa yor bagage ci suñ borom, te bagage suñ borom ku ko yor bul daw. Loola nag sëñ Tuubaa fu mu tegoon Alxuraan la, ba ki ko man ak ki ko mënul du leen yamale mukk, waaye ki nga xam ne def na ko ci moom it du ko yamale ki nga xamante ne si defu ko ci moom. Kon lu waay bëgg defal ci Alxuraan, bu ku bëgg a mucc demal ci Alxuraan.
Tey dooleel ñiy jàng alxuraan. Ku mënta jàng alxuraan it man ngay dooleel ñiy jàng alxuraan. Waaye boo demee nag ba jullit bi bagage yooyu yëpp nekk ci yow, ngay sàggan bañ saytaane ñëw rocc ko ci, nga jël sa dund gépp jeexal ko ci ay caaxaan akum po ba at mi mat 12 mois. Ah, yaakaar naa ne boo taxawee na da ngay def bilan day na nga xam ne saytaane ngay defal bilan ak di jéem a combattre ak Yàlla ak di ko jéem a naqalal. Waaye xam nga ne wóor na ne loolee la raw mënatoo koo jàpp mukk, te li tax ngay def lii loolu du jóg ci yow mukk. Kon nag loolu mooy li nga xam ne mooy liñ doon wax. Ñi ngi sant Yàlla di ñaanal ñëpp fu fi waay man di nekk. Maa ngi leen di baalu ak maa ngi ñaan Yàlla it képp ku di jullit, moo xam foo bokk, ku weex ke ku ñuul ki, Yàlla na la suñ borom defal jàmm, Yàlla na la suñ borom defal ndam, Yàlla na Yàlla aar addina bi, Yàlla na Yàlla sàmm jullit yi comme ni mu sàmmee woon Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Li yonent bi bëggoon ci jullit yi, Yàlla na ko Yàlla tëye jox ko ñi nga xamante ne si ñooy xeetu Seydina Muhammad, ndax kuntum xayra ummatin kat uxrajat linnaas, ñi gën ci xeet yi mooy xeetu Seydina Muhammad. Kon nag xeetu Seydina Muhammad du aw tur rek, tudd ci Moustapha wala nga tudd ci Ibrahima wala nga tudd ci neneen, loola doyul. Da nga ciy booleeg nag mandarga yi tax ab jullit doon am, muy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér comme ni ko Yàlla diglee, bu jàng alxuraan, dégg nga, turu Yàlla yaa ngi fi, laa ilaha illallah, julli ci yonente baa ngi fi, sàbbal Yàllaa ngi fi, subhanallah, yooyu yëpp mi ngi fi. Te wax ko boo ko defee lenn lu ci ne ay njëndi lañ la koy defal ci àjjana. Kon nag neenal ak dund, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon loolu mooy li nga xam ne tey moom lañ leen digoon, insha allahu, di ci soññ ñëpp, rawatina taalibe bi Sëñ Tuubaa fu mu mën di nekkati, alxuraan nekk ci sa bopp bi. Boo xëyatee loo tab ja tab ja na nga ko def comme li nga ni ngay añee ak ni ngay reere, ni nga ko wutal heure ba heure ba bu jotee saxal nekk ca, na nga ko def alxuraan. Te xam ne boo ko defulit yaa ngi ci leneen loo xam ne si moom saytaane la ko wutal, te saytaane fa mu jëm rek moom lay wut mbooloo mu ko fa gunge. Yàlla na ci mboolam Sëñ Tuubaa mucc, Yàlla na ci mboolam alxuraan mucc, Yàlla na ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mucc. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.